Enfin, nous y sommes, mesdames et messieurs, bonsoir, bienvenue dans votre émission L'homme de la semaine, l'émission qui est au chevilles de toutes les générations sur Wassare Célébrité, comme d'habitude, toujours Mamadou Rassoul pour vous servir, les gars. Namoon naa leen bu baax a baax, xam naa ni yéen ma raw. Alors, tey nag kuñ fi dalal xam ngeen ko, mu may waxee Jazz Pro. Jazz Pro bu nga xamee ancien danseur la bi nga xam ne nii moo ngi doon ànd ak kii di Papa Ndiaye Thiou. Papa Ndiaye Thiou kenn dootu ko présenté Sénégal. Bu ñu waxee mun nañ ko waxee sax les précurseurs de précurseurs, bokk na si précurseurs yi nga xam ne nii ñoom ñoo maanaam bokk ci góor njëkk fecc fii Sénégal. Donc tey jii fecc bu demee ba toll fii, war nañ ko gërëm bu baax a baax, kooku di Papa Ndiaye Thiou. Xam ngeen ko, temps yi actualité nu mu demee, boo invité kii di fecckat war naa mën a nekk. Looloo war à chaque fois ñun waa Wassare Célébrité, loo xam ne lépp loo xam ne actualité si la, si loolu rek la ñuy dox. Moo tax ñu indi leen tey Jazz Pro, ancien danseur, waaye tamit nekk fu mu toll nii chroniqueur si wàllu musique. Jazz, ñu ngi lay nuyu, si loo nekk.
Waaw, maa ngi lay siyaar doomu ndey, di la bëggee, di kontaan ci dalal bi nga ma dalal. Vraiment wasaare nag dafa war sa wasaare wu ci àddina, surtout la diaspora bi ma fa nekkee, dama leen suivre, mu doon lu am solo, liggéey bu rafet bu ngeen def ci musique bi ak ci showbiz Sénégal.
Question bu ma njëkk a posé, Jazz, la moo tax nga dellu si?
Waaw, li tax ma dellu si nag bokk na ci li gis ay failles yu bari ci showbiz Sénégal, bokk na li gën a tax ma dellusiwaat ci réew mi, waaw.
Toogoo daal, da nga toog daal fa gis affaire métti si métti, neexu la daal, nga ne xaar ma retourner pour defar régler problème yi.
Waaw, bokk na ci li ma gën a metti nag mooy showbiz bi yàqu léegi. Ah, te bu njëkkoon ñun biñ ciy nekk amutoon ay détails, ay wax yu sew, ay nit ñu bootu ci ginnaaw artiste di wax n'importe quoi. Ah, ni mu bëree léegi bëri woon sunu jamono quoi, mais léegi ñu gis léegi dafa gën a bëri, gën a sakkan. Loolu bokk na ci li tax ma gën a ñëw pour jël sama temps, am lu ma réparé lu bëri, doog a delluwaat, incha Allah.
Parlons de showbiz. Fu mu toll nii xam nga ni moo doon lii di actualité. Yow fecckat nga. Boo nee fecckat nga woon. Merci beaucoup. Tey jii nag boo nee fecckat, munoo wax kenn yoon, munoo di lim te doo tuddee kii di Ndeye Ndiaye Banaya. Fu mu toll nii nag Sénégal yëpp ngay coow. Gannaaw bu mbaay Sidi Diop dem si Wally Ballago Seck, na nga gisee Banaya demoom boobu léegi?
Waaw, xam nga parfois nit ki nekk ci groupe jékki-jékki déplacé wu, loolu garaawul, parce que da ngay gis comme joueur de foot yi rek, dañuy jékki-jékki nekk fenn ba sentir seen bopp de jóge fa dem feneen. Waaye nag parfois ñoom li ma leen di wax mooy dañoo ñàkk benn personnalité bu waroon nekk ci ñoom te nekkul ci ñoom. Ñoom fecckat yi léegi mooy tey da ngay feccal nit, juru la ci ndey, juru la ci baay, nga taxaw naan sama papa yu kenn xamul. Comprendre nga? Da ngay xalaat booy nekk ci nit li nga fay wax at boo fa jugee la nga fay bàyyi. Comprendre nga? Nit da nga war a am personnalité. Ñun bi ñuy fecc dañoo amoon personnalité, am benn gëdd bu nekk ci ñun. Woykat bi doo suñu baay, doo suñu yaay, doo suñu mag, dañuy ànd ak yow, soo bis moo ñu boole, buñ pareek yow pare noog yow mu jeex, mais pas ay sama papa ak sama yaay ak yooyu, amul sens, waaw.
Est-ce que jàppoon ne peut-être relation bi nga xam ne ni amoon na ko ak Sidi Diop, loolu waral moo tax mu doon moo ko doon wax naan ko sama papa nga? C'est normal, nit ki bi ngeen di liggéey ba yàgg, yéen yàgg yi mu def mu teral la, dafa lu nekk nga mun ko wooyee papa.
Waaye yooyu du loolu, comme li nga wax nii du loolu. Man gëm ma sax loolu. Xam nga li problème bi mooy fii bëri na ñoo xam ne ay fans woykat lan, lu ñuy woowee woykat bi ah sama papa, mais lu sama papa parce que li mu yor moo tax. Est-ce que dinañ la fekk yow nga yow am nga ku lay woowee papa yow? Waa gis nga, parce que duñ fekk ku ka nga xamante ne yorul ñu naan ko papa, dañuy sekk ka nga xamante ne yor na, ñu xool ci amam yaakaar ko wala mu xalaat mu yóbbu leen fenn, ñu koy woowee sam papa la. Loolu moo fi ne, loolay problème showbiz bi léegi. Fecckat day diiñ, gëm boppam, xam boppam, di liggéey, di daan dooleem, ñu xam ne parce que fecc métier la, métier la ba nga xamante ne day nekk ci biir xol, nga koy dégager, exploiter ko pour jëriñu, comme ni nit ki di xëyee ci société bi. Fecc noonu la war a def fecckat.
Fecckat noonu la war a def. Jàpp nga ni kon Ndeye Ndiaye Banaya nu mu defee war ko woon defee?
Waa li moom li mu def ca début ba la wartoon a def. Xam nga tey groupe boo fa nekkee da ngay wone ne même nit ki lu mu la mënti defal dëgg la, war nga ko sant, mais waroo joxe lépp, parce que ñun suñu ànd léegi dëgguwul at ku ñuy munti àndal, surtout rawatina ci showbiz. Damay ànd ak yow mu ngi neex, su demee bay naqari dama la fiy baax, parce que tamit dañoo toll jamono ñoo xam nit ñi esprit yi dafa développé. Nit ki tamit buy ànd ak yow day ànd ak yow intérêt moo tax. Fii amul kenn kuy ànd ak nit te intérêt taxul, am na looy gagnant gagnant la. Bu demee nag ba gisatul boppam ci Sidi Diop te sentiratul nekk ci Sidi Diop, parce que tamit moom mi nekk ci Sidi Diop xëj na moom mooy sentir la nga xamante ne jóge fa moo koy arrangé. Bu fa waree jóge dafay jóge te du am problème. Mais nag Sidi Diop moo waroon esprit grandeur, ñi ko toogal ci internet, toogal ko ci TikTok, mu mën a wax ak ñoom ba ñooñu bañ di saltel doomi jàmbur, parce que ku ci nekk am na looy nëbb, ku nekk am na looy denc. Noonu la demee.
Kon da nga jàpp ne maanaam progression la si moom.
Demoon na ba fecc ak Sidi Diop, maintenant sant na fecc ak Wally Seck, c'est normal mu dem si Wally Seck.
Waaw, c'est que c'est normal mu jóge fa bu fekkee dafa dund lu ko naqari, parce que tamit ñun li ñuy sonal ñun sénégalais mooy dañuy dund fenn lu ñu naqari, parent dañuy muñ. Waaw, am na fooy toll ci àddina, ay muñ yooyu da nga koy dépasser, da ngay seet li la arrangé nga def ko, noppaliku.
Moom sax biir kàddoom loolu la wax. Mais gannaaw ba mu demee si Wally Seck, ñu bëri lañ jàpp ne du même bu fa demee du fa yàgg, wala bu fa yàggee tamit amu fa benn place bi. Alors est-ce que yow jàpp nga ni mën na dem si Wally Seck, wala est-ce que bu ko demee dina am place?
Ndeye Ndiaye Banaya fecckat la, bu demee ci Wally Seck am na lu mu koy emporter, lu mu koy apporter quoi, comprendre nga? Wally mun na apporter Wally, Wally mun na ko apporter, parce que Ndeye Ndiaye Banaya ci lëmbal dafa am style boppam, dafa am style boppam ba nga xamante ne bu yëngalee ñëpp da nga xam ne dafa yëngal. Ndeye Ndiaye Banaya fecckatu public la, Awa Banaya fecckatu spectacle la. Comme tey par exemple ñu fay la ci spectacle, nga ñëw fecc spectacle ba mu jaar yoon dem. Mais Ndeye Ndiaye Banaya mooy ka nga xamante ne bu ñëwee dina spectacle, mais day yëngal public. Moom tey am na lu mun a apporter Wally bu Ndeye Ndiaye Banaya nekkee fii, Awa Banaya nekk fii, booloo maanaam jio boobu ñuy def am na lu mu mun a jural Wally lu bari ci ambiance, parce que Wally tamit du woykat, Wally du woykat, Wally ambianceur la.
Y a une différence entre woykat ak ambianceur.
Waaw, doo gis parfois ñu ne kii ambianceur la.
Comme Fallou Dieng ko waxee.
Waaw, ambianceur la. Woykat nag mooy ki nga xamante ni du fi mës a jóge, dafay nekk. Ambianceur mooy ki nga xam day xew benn laps temps bi, après nit ñi fàtte ko.
Kon nga jàpp ne ça veut dire que Wally Seck bientôt dañ ko fàtte, su ma déggee sa biir wax.
Mun nañ ko bañ a fàtte, parce que dafa am la nga xamante ne ci musique ñu bëri amuñu ko. Mooy am na moyen bi, mun naa tukki, am na fu mu waxee, am na style bi, te telewul woy, te loolu dafa nekk ci Wally Ballago Seck. Mais lu mu mënti demee rek, ambianceur la.
Ça veut dire que ambiance la gën a focaliser wu que si woy bi.
Très bien. Ba tax na sax boo xoolee ñi ko entourage ñëpp ay ambianceur lan, ay créé katu buzz lan, ay ñooñ yu bari ya nga xamante ne ñoom jar na sax ñu dem uti benn oto may ko nit ne Wally moo ko may pour créer benn buzz, créer benn ambiance.
Parlons de ça. Après loolu yëpp, dañ xëy suba teel, Ndeye Ndiaye Banaya génn ne Wally may na ko oto. Ku ko indil mooy Baye Zal. Alors su ma déggee sa biir wax, ça veut dire que am na sax yenn rumeur yu ñuy dégg ñu ni loolu ay rumeur la rek, mais Wally Seck may ko oto. Je sais pas est-ce que c'est fiable ou pas, mais ni ñu bëri leen ni Omaro wala Zal ñoom ñoo def link boobu pour may Banaya oto boobu.
Waaw, man nag sama gis-gis quoi, xam nga, comme que damay wax ci showbiz, sama gis-gis mooy ñoom ñoo def link boobu pour créer benn buzz bi quoi, pour won ne ko yow fi nga nekkoon doo fa dara, mais fii mun nañ laa teral. Mais tey loolu du continuer, loolu du continuer. Su ma doon moom, mu xoolaat boppam bu baax, xoolaat carrière am bu baax, moo xam li ko doy ci xolam. Bu fekkee fecc moo ko fa yóbbu, mu dem respecté feccam, bu jeexee jeex na.
Est-ce que c'est un bon choix mu daa dem si Wally Seck?
Waaw, Wally Seck nag lu mu yàgg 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 yàgg, fecckat yu bari dinañ dem ba mer. Waaw, fecckat yu bees yi fa dem, muy Ndeye Ndiaye Banaya ak keneen ak keneen, dinañ dem ba mer, parce que Wally Seck am na ña nga xamante ñu ngi ci banc bi di xaar, te ay fecckat lan, ku ci mel ni Cheikh Mbacke fecckat la, comprendre nga, ak ñeneen ñeneen booy ya nga xamante ne rarement la ñuy yéeg ci kaw scène bi. Te boo xoolee ñi nga xamante ne ñooy fecckatu Wally Seck officiel, moom mooy Armand Ndiaye, Amady Badiane, comprendre nga? Waaw, gis nga bu Amet ci bougé sax, scène bi dafa gën a, dañoo gën a, ñoom dañoo gën a sawar, comprendre nga? Parce que ñoom fecckat yu bari parfois du arranger woykat bi ci kaw scène bi, mais woykat bi du ko mën a wax. Du arranger yeneen moroom fecckat yi ci kaw scène bi, mais fecckat yi duñ ko mën a wax. Waaw, parce que ñun Sénégal ñun dañoo bëri lu ñuy muñ te duñu arranger. Noonu la demee.
Jàpp nga ni mën na yàqal demu Ndeye Ndiaye Banaya bi, am na loo xam ne dina ko manqué si kii di Sidi Diop?
Waaw, Sidi Diop day uti beneen lëmbalkat rek. Daa am ku ko joxoon ndiggam, xëy jëlaat ndiggam, day uti kenn ko jox ndiggam rek mu teg ko fa. Loolu kese la, parce que Sidi Diop am na talent ba nga xamante ne bu wàññee yenn showbiz yu ëpp yi rek, am na talent quoi. Et puis mu gëm ne tey moom woykat la quoi, lépp lu mu munti daj mu xam ne musique la, bu ñëwee ci kaw seen mu bañ koo wone, parce que parfois artiste dinañ ko bindal mbaa ñu waxal ko lu ñaaw, mais bu tontoo rek day nelaw. Moo tax boo gisee Youssou Ndour, ku ci mel ni Youssou Ndour, ba tey kenn xamul fu muy fanaan, ba tey kenn xamulu ko dara, mais loo munti bind doo ci dégg Youssou Ndour wax ci, doo dégg sax ku nekk ci staff Youssou Ndour wax ci. Kon il faut mu am bon mental.
Pour mun a doxal, parce que Sénégal dafa compliqué nekk artiste.
Parce que doon ko gis soir bi passé bu mu defee foofu sa Bango, maa ko doon wax sànq. Alors que mun Sénégal yi ba lañ jàpp ne dafa ñëwoon, ñëw woon pour soirée, mais dafa ñëw woon maanaam pour tontu ak pour gaarwaale.
Waaw, loolu tax soirée boobu demewul ni mu waroon demee quoi, ci ay woyam demewul ni mu waroon demee ci ay woyam quoi, parce que warul woon basé wu ci loolu quoi. Ba li moom daal dafa war na am ñu koy waxal ci ginnaawam, mais pas moom muy wax. Moom dafa war a gën a mën a féete ci liggéey bi, liggéey pour mun a jëm kanam. C'est très important, loolu moo ci gën quoi.
Ñu gis la tamit buñ paree foofu si kii di Ndeye Ndiaye Banaya, ñu bëri tamit dañ la gis temps yi si Pape Diouf. Koroog dem nga fa mu daal di woy woy yu neex. Alors sa relation ak Pape Diouf lan la?
Waaw, man nag bi may doog a ñëw ci dëkk bi, vraiment bi ma nekkee bitim réew, artiste bu ne laa doon wax ci artiste yëpp, wax naa la ci ñoom artiste yëpp. Mais bi ma ñëwee fii, artiste bu nekk woo naa la ne ñëw naa quoi, pour ñu xam ne ñëw naa ci dëkk bi, maa ngi ci dëkk bi. Mais ki ma njëkk a invité Pape Diouf la, ki ma njëkk a invité Pape Diouf la vraiment. Ma dem ci soirée bi nag, mu doonoon soirée entre 100 000, table 10 personnes, 1 million, lu rëy la nga xamante ne yombul artiste di ko def ci réew. Ba pare Pape Diouf dama ko doon suivre, di ko déglu, mais bi ma demee soirée am laa gën a xam ne Pape Diouf réew mi moo fi dàq way. Waaw, réew mi kenn dàqu fee woy Pape Diouf. Du mayuma dara, joxuma dara, barki Seydina Mohamed, mais réew mi kenn dàqu fee woy Pape Diouf. Ndaanaan la. Et puis fekk naa ci xam nga tamit boo nee réew mi kenn dàqu fee woy kii, taxul nga ne réew mi kii mënul woy wala kee mënul woy. Xam-xam laay waxee ak xel. Réew mi kenn dàqu fee woy Pape Diouf, parce que jaar na fi mu war a jaar, am na éducation, am na staff, et puis manager am day liggéey liggéey bu am solo, Matar Diop Subatel, te day liggéey te boolewu ko ak ay wax. Waaw, ma gis nag staff bi, ñoom Baye Demba, gis ñoom Bakkan Seck, ñoom Talla Seck, Talla Jëri, ah, gis ñoom Kora, gis ñoom Mamane, gis ñoom Moussa Diouf, ñoom Mokhoudia danseur, ah, Papa Ndiaye Thiog, ñoom Ahmed. Mu doon benn staff bu suudewu, ñu déggoo. Bi ma leen fekkee fi ñu toog, buriwun, defun dara ba jóg li ñuy jouer seen jouer, demaat seen yoon. Mu doon nag lu ma neex, parce que parfois artiste bi, man suivre naa artiste international, gis naa ni ñuy organiser wu ak ni ñuy respecté musique bi ñuy def. Ma gis ko ci seen groupe bi, boo vraiment mu doon groupe bu ma neex daal. Noonu la demee.
Mais boo nee Pape Diouf moo dàq woy fu mu toll nii Sénégal, Wally Seck ne moom mooy la number one. Barki démb ñu dee gis kii di si Diop ne man woy bi doon ma ko si maam, doon ma ko si bàyyi, waaye lu nekk si man la. Ça veut dire que du neen.
Waaw, non, mais Pape Diouf moom mënuñoo fexe Pape Diouf dàqu leen a way, ëpp leen expérience. Loolu moom dañ koy close, tege ko ne. Mais xam nga tamit ku ci nekk ak génération. Wally bi mu ñëwee ci musique am na lu mu yokk, wax dëgg Yàlla, te ku yokkul yaa wàññi. Tey Wally bu ñuy wax dara ci moom rek mooy ñi ne ci ginnaawam, entourage am, ñi nga xamante ne dañuy wax te Wally wax loowu leen. Bëri na ci ñi nga xamante ne dañuy jekki-jekki dingat benn nit, wala ñu jekki-jekki waxal Wally la nga xam ne Wally waxalu leen ko. Te parfois Wally bu ñuy wax loolu la ñuy wax ci moom. Mais wax dëgg Yàlla mu ngi suivre carrière am te mu ngi koy teg ci yoon. Noonu la demee.
Mais fii Wally rek dañ fi gis mu daal di tëgg VSD samedi, vendredi, samedi, dimanche. Maintenant léegi sax da siy teg lundi. Ça veut dire que démb lundi la woon. Ça veut dire que VSD bi yokk na si lundi. Donc mun ñu gis benn artiste bi nga xam ne moo koy def, te bu ñuy wax si musique sénégalaise fu mu toll nii, Wally Seck lu muy fournir benn artiste du ko fournir.
Waaw, mais xam nga tamit ëpp li ngay jouer ak tamit gën a siiw taxul nga dàq fee way. Loolu il faut gars yi di ko bàyyi xel quoi. Ëpp li ngay jouer wala tamit ëpp bayre taxul nga dàq fee way. Am na ndaanaan yu fi jaar te Youssou Ndour kenn ëpp ko bayre ci réew mi, mais teewul gars yi ñeneen ñu ngi def seen musique normale, te Youssou Ndour dàqu fee musique. Youssou Ndour dàqu fee musique, dàqu fee musique, mais moo fi ëppoon bayre, ëpp fi xaalis ci musique. Tey am na ay Baaba Maal, kenn dàqu leen a musique. Comprendre nga? Noonu la demee quoi. Ku ci nekk dina am loo jër, benn cër boo jël. Mais nag doo ñëw ne tey par exemple tey Wally du mun na mënut a nekk chanteur du peuple ba pare bëgg a nekk woykat bi dàq ci réew mi. Da nga ne da ngay jël chanteur du peuple, kii jël chanteur international, kii jël chanteur gox bi, kii jël chanteur xew yi. Comprendre nga? Noonu lay demee, munoo jël lépp.
Kon si ñoom ñett am na ku si nekk maanaam chanteur xew, chanteur national ak chanteur réew mi.
Xam nga tey da nga bëgg, waaw, loolu xam nga mënut a ñàkk quoi. Mais bu fekkee ñoom ñett, kan kañ nga ma limal? Sidi Diop ak Wally ak Pape Diouf. Sidi Diop moom dépassé na chanteur xew, comprendre nga? Dépassé na ko quoi, parce que tamit liggéey na ci liggéey bu am solo bi mu ko waree def, après jógee na fa dem feneen. Moom bu mu amee lu ma koy conseillé mooy mu gën a xoolaat staffam, et puis fi mu tegoon tànkam ba yéeg ci kaw, mu tegaat fa tànkam ba nekkaat ci kaw. Loolu kese laa koy wax quoi.
Dernière question. Diggante Viviane, Titi,
Waaw.
Adji Ouza, Aïda Samb.
Man nag fu mu toll nii lañ def ñoom benn tendance boo xam ne nii moo nekk seen biir. Tendance bi nga xam ne nii même aj Ouza Koro mu ko génne sax nee na dugg na si. Waaye maanaam du feelingam. Mais texte bi ñu ko bindal rek, tendance bi nga xam ne nii pour TikTok bi la, maanaam gars yi di ko challenge, gars yi di ko gaarwaale. Pour loolu la noo gisee kii boobu?
Mooy ñoom ñu ma gisee ñoom ñett ñooñ. Waaw, mais xam nga bu fekkee affaire feeling ak affaire taar, Viviane du seen morom. Waaw, bu fekkee affaire feeling, affaire taar, ambiance, Viviane du seen morom. Mais bu fekkee affaire live teg ko ci code, Titi du seen morom. Mais bu fekkee affaire musique bu jaar yoon, Aji Ouza du seen morom. Bu fekkee woyum ngéwél nag, ah waaw, gone gi ay desam moo ci mën, parce que ñoom ku ne bokkul style quoi, ñoom bokkul style. Waaw, mais nag Kumba Gawlo mooy seen kilifa, noonu la demee quoi. Mais beauté ak ay jaayu nii rek, Viviane du seen morom, bokkut ak ñoom.
Foo fàtte Daba Seye?
Waaw, Daba Seye tamit, xam nga moom instant bi Daba Seye bokkutul ci lobby boobu quoi. Daba Seye bokkutul foofu tey ba Daba Seye boo koy boole feneen nga koy boole, mais bokkutul foofu. Ñoom ni ñuy suivre musique ak ni ñuy nekk ci musique sax, Daba Seye bokkul foofu. Daba Seye nit ku toog ci sëyam la, nekk ci sëyam tamit, continuer di def musique am, bokkul foofu quoi, duñ ko boole foofu, waaw.
Merci beaucoup Zo, c'était un plaisir.
Waaw, di la bëggee, di la siyaar, naan la wasaare na wasaaroo ba wër àdduna bi rek, ndax yéen a ngi def liggéey bu am solo. Et puis ak sa caméraman ngeen doon nit ñu am yar, c'est très important. Li baax na, soxla nañ ko ci réew mi. Lii daal na gën a law, gën a toj réew mi daal, ñun soxla nañ ko fi.
Merci beaucoup. C'était un plaisir de partager ce plateau avec toi, Zo, ex-danseur lañ ko tuddee léegi fu mu toll nii, Jazz Pro, ex-danseur. Donc moo ngi noonu, mbokk internet yi, lii la indiloon tey. Mu ngeen gis maanaam chronique bi nga xam ne nii kii di Jazz def na ko, bu doon chronique bu am solo si digganteeg Sidi Diop, Pape Diouf ak kii di Wally Seck, waaye surtout si ñu jigéen ki ku nekk mu wax la maanaam fu nga mënee ak fan mooy sa faiblesse. Mu dekkoon loo xam ne lu am solo la si wàllu musique. Donc ndaanaan la, ndaanaan ñëwaat na biir Sénégal. Mbokk internet, merci beaucoup d'avoir pris votre temps de nous suivre. Maintenant, il est temps de donner du temps aux autres paradigmes. En attendant, je vous conseille de manger beaucoup de bananes et de vous abonner sur Wassare Célébrité. Merci beaucoup sama cameraman Beydi, borom xale jigéen ñi. Ciao.